Moom bëgg naa.
Waaw, non, dinañ jël benn jour spécial ñu waxtaan ci combat yi.
Lu bëri quoi.
Comme kii niñ ko mën a waxatee, actualité oblige, ñoo ngi ci matchum Sénégal ba léegi, mais damay ñëw indil la benn vidéo boo xam ne yaakaar naa ne commencé na def tollé ci toile bi. Damay bàyyi Jimbori nga déglu ko. Sëriñ la encore. Bu génne benn révélation ci ay kàddoom. Dama lay bàyyi nga déglu ko rek. Du man maay commentaire, yow yaay joxe sa commentaire après. Nga wax lan nga ci jàng, ndax li muy wax am na wala amul.
Wally Ballago Seck nañu defal ñaan, bu dee ñetti mbuusu ndox sax nañu ko génneel. Waaw, après loolu après lu may leeral la. Li may wax nii nag lu doy waar laay wax. Barki Seydina Muhammad, li ma lay wax nii après dina ñëw. Wally Ballago Seck, man sëñ Xaadim borom réew mi, foo mën a nekk ci àddina, bu dee dégg nga vidéo, bu dee ñetti mbuusu soxla sax génneel ko ñaanal lion yi.
Waaw, ñaanam suba dara la ci.
Déggoo leen ma de, yéen xamoo leen Wally Ballago Seck de. Waaw, li may wax nag lu garaaw laa lay wax. Xam nga li may wax dina ñëw après, dina ñëw après. Man loolu jage estaan lu garaaw laay wax nag. Nit ñi nag dinañ ko jël ndeysaan di ko waxee di ko seetee nu ne ndeysaan, waaye fekk sëñ Xaadim am na loo xam ne dañ ko koo dee mu gis ko moom boppam. Mais ñi ma toog ci micro di wax, parce que bés bu ma waxee lii may wax nii fu ma ko teg dëkk bi dañ may tam. Waaw, dafa am fu ma ko teg fu wóor, moo tax ma ne la marché bi marché kilifa yi la. Waaw, bu ñu fi soxla wuñ ci sax ay deret. Waaw.
Mais gars yi ñu ne ñi ñu naari dañuy def.
Soxla wuñ fi deret, soxla wuñ fi benn sëriñ boo xam ni daa génn di yëkkati loxo.
Seen dis bi mooy Mohamed Salah.
Dama ne marché bi marché kilifa yi la.
Yaa ko dégg Jimbori, ci TikTok bi laa ko foree aussi tamit, muy lu nga xam ne am na solo. Nee na Wally Seck na ñaanal équipe bi, moom mooy yor ticket bi nga xam ne moo ñu jëlloo coupe bi. Yaakaar naa ne Wally Seck jógewul ci ñaanum équipe bi comme ni ko sénégalais yëpp di defee. Ndax lii doy na comme preuve nekkat Wally Seck moom moo war a mën a dugal équipe bi, jël coupe bi, indi ko fii ci Sénégal?
Xam nga sëriñ bi bu ko tegee ci lii ma lay bëgg a wax jaadu na. Xam nga mooy lan? Mooy ku xam Wally xam ne xolam set na wecc.
Dëgg la.
Boroom xol bu set bu ñaanee Yàlla day nangu.
Waaw, te Wally jógewul ci xolu équipe bi, parce que dem na seetaane ji ko. Te xam nañ ne aussi tamit ni mu fonkee réewam ba équipe am du jouer da koy supporter.
mais dama ne dama ne Dama ne xam nga tey Keroog Wally dafa dem ànd ak soxna ay dara.
Boole ci ñaan.
Ñun jëflante nañoo ñoom ñaar ñëpp. Soxna suñ soxna la.
Dëgg la.
Wally suñu rakk la. Du dëgg?
Waaw.
Booy seet xam nga soxna li lay wan ni mun na laa ñaanal mu nangu. Du dëgg? Ba mu toogee ba léegi jógulaa. Du dëgg?
Waaw.
Ba pare xatalul. Bu xataloon gaay duñ fa daje di xat-xatloo.
Dëgg la.
Kon du la may nga jonkan bay xatal keneen. Te loolu jigéen ju baax moo koy def, n'est-ce pas? Wally Seck tamit nekk na nit ko xam ne lu ko waaye def mu muñ ko. Te loo ko def mu jéggal la, te lu mu am jox la. Bu dee foofu la ko teg baax na, mais bu dee da koo teg ci cadre bëgg a wut ci Wally buzz.
Buzz, parce que Waaw.
Yaa ngi dégg? Bëgg a wut ci Wally buzz.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Vraiment loolu moom ñun sant ñu ko quoi. Parce que xam nga tey Wally kilifa la.
Comme borom tur la te ñëpp soxla nañ ko. Ku tudd ci moom tàq ba faw. Ndax du prétexte boo xam ne diwkat daf koy jéem a mbubawoo ngir mun a am li mu soxla.
Kese.
Mooy notoriété bi nga xam ne yaakaar naa ne bépp nit bu ñu seetaanee rek dinañ naan ah diw mooy kii mooy diw. Moom moo waxoon ci Wally temps.
Waaw, xam nga am na ko fi defoon bi muy siiw. Dafa toog jekki-jekki ni Viviane képp ku ko takk say lumière dina tàkk. Yaa ngi dégg bi muy doog a commencé sëñ Mara Niass noonu la defoon.
Ndeysaan.
Boobu moo ko njëkk a wane sax nit ñi di ko gis.
Ndeysaan.
Mu taf Viviane ne ku ko takk nangam. Du dëgg? Mu jaare fa.
Ah, parce que star la aussi tamit, elle passe pas inaperçue.
Waaw. Non, Boobu amul crédibilité bi mu am.
Tamit dañu waxante dëgg. Ah.
Mais dafa wax, demal nga seetlu vidéo bi, ba mu ko njëkkee wax si la ko gars yi bàyyi xel. Du noonu après muy dox di dox ba dem. Yaa ngi dégg donte xaw ma daal, mais kii tamit dafa bëgg a jaarewaat fii bu xam nga tey fi sëriñ bi ma la wax nii jaaroon. Moom la jàng nii bëgg faa jaar rek.
Ndeysaan.
Parce que tey xam nga Wally Seck bii passé demoon na Demi quart de finale.
Kan? Non, quart de finale bi, waaw.
Man mii sax dama ne.
Mook soxna si.
Après damaa gis ñi nekk ci internet bi di ko xas.
ak Alioune Seck Waaw.
Man ma ni bi xanaa la Wally Seck bi ma ko gisee si kaw tribune bi, est-ce que xam nga man du ma seetaan match lu bari? Est-ce que xam nga lool? Du ma ko seetaan, est-ce que xam nga lool?
Waaw, ndeysaan.
Ñi may seetaanandool dégg nañ ko.
Waaw.
Keroog bi ñuy def quart de finale bi, dañoo taxaw ak ñoom booy àll, maa ngi leen di nuyu.
Waaw. Waaw.
Dama toog, ñu ne ma match bi dëgër na, ma ne leen ana ilimaanu jàkka ji? Ñu ne ma mi ngi nii, ma ne leen na génn régler situation bi. Si la ilimaan Njaay toj kër gi.
Ndeysaan.
Man laa wax, du ma ko seetaan, damay toog.
Waaw.
Ñëw nit ilimaanu jàkka ji na toj kër gi. Loolu leneen la quoi. Même daaw final bi. Bi ñuy final, vidéo yi mi ngi Feeling Dakar. Xam nga nan laa doon def? Maak Aline ñoo toogoon.
Waaw.
Ku teg bal ma ne ko kan la, mooy bi Sénégal di jël coupe bi.
Waaw.
Bu nee ma diw la, ma ne ko day dugal. Bu dee day rate, ma ne ko kii day rate.
Waaw.
Noonu laa ko defee ba match bi jeex. Du dëgg? Léegi mais Wally Seck bi ma ko gisee mu nekk ci kaw tribune bi, dama gën a jublu ci Sénégal gagné. Xam nga lu tax? Parce que xam naa ni buñ gagné woon Sénégal, après moom du doy quoi.
Waaw.
Parce que dem na fa ci jàmm ak salaam, ñoom ñu am ndam. Ay nit di ko xas. Du dëgg? Génn naan lu tax teelu la ñëw, lu tax liiwul, lu tax laawul. Kii tamit bu génnaatee naan Wally Ballago Seck na ñaanal équipe beeg yooyu, bëgg tur. Wally Seck musicien la quoi, mais wax dëgg Yàlla am na lu Yàlla def ci moom. Ci kaw yow nga gëm ko quoi. Mais xam nga tey fi mu nekkee, boo waree génn ci internet bi di wax loolu, bëgg kaa xaslu wala nga koy saagalu wala yu kenn xamut. Xam nga yooyu tamit man dama defe ne normal. Xam nga nit ki boo ko seexul ak moom, amoo kook moom, bokkoo ci staff bi, bokkoo faramaareen, wax dëgg Yàlla mun nga faa maandu daal.
Mais Jimbori, Waaw.
moom mii di wax. Lan la mën moom?
Waaw.
Lu mu mën?
Waaw.
Lii la mën.
Ah, moo ma jaaxal.
Xoola, bu waxee Waly mu ñaan, Waly dina ñaan. Su waxul Waly, Waly mu ñaan.
Mais Foofu laa ñëwee.
Waly dina ñaan. Am na benn match dañ seetlu.
Waaw.
Dafa ne Pape Matar Sarr na génn régler affaire bi, suba moom mooy dugal.
Waaw.
Ba xëyee Pape Matar Yaa ngi dégg.
Mu dugal. Pape Matar Sarr dugal. Waaw, foofu la yuuxu yu rëy yi foofu ca Dubaay.
Waa kay.
Mais foofu laa ñëwee Jimbori, parce que dafa am solo. Yow Jimbori, ku la gis xam ne bëgg nga sa réew. Te yaakaar naa ne saa su ne bu sa réew di nekk en compétition, dalay jaral nga ñaan ngir sa réew am ndam. Wally Seck ay loxom musul génn ci équipe nationale. Bu ko jaralee ngir mu def sarax da koy def, bu ko jaralee ngir mu ñaanal équipe am da koy def, parce que yàgg na wane fonkaay bi mu fonk équipe nationale ak fonk bi mu fonk.
Te moom joueur la.
Waaw, c'est un grand joueur.
Waaw kay, waaw.
Da ngay dem Voilà.
Italie la nekkoon. Championnat Italie.
Voilà.
Loolu foog ñu wax leen ni dafa demoon Italie pour football.
Voilà. Voilà. Kon nag bu ñu toogee di naan Wally Seck na ñaanal équipe bi, bu dee sarax sax na génne ndox sax na ko def, pour man wax bu daanu sareet la. Dafa mel ni nga gis géej ne gisuma géej, dex laa gis. Dafa xaw a indi benn incohérence ci li nga xam ne moom la ki wax, sëñ bi wax. Bu Sénégal jëlee coupe bi, mu ne waxoon naa Wally Seck moom moo yor pièce maîtresse bu équipe nationale, moo tax mu ñaanal ko. Ndax loolu du ut tur ci Wally ngir mun a am tur? Wally, est-ce que jotul aussi Jimbori mu jël ay mesures am ci li nga xam ne moo xew? Parce que ñu bëri na ñi nga xam ne dañuy jaar ci moom ngir am tur.
Waaw, léegi man dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Bu dee ñaan la, Sénégal yegg na fi ñu ko doon ñaanalee.
Ah.
Lu def jeex na, Coupe d'Afrique bi jeex na.
Coupe d'Afrique bi.
Waaw, kon looy ñaan? Doon ñaanal mu yegg ci coupe bi.
Waaw.
Saa boo jegee coupe bi, coupe bee ngee sa loxo.
Dëgg la.
Gën a farlu nag la ku gën a farlu rek Yàlla ànd ak kenn.
Waaw.
Parce que affaire caaxaan moom defe naa duñ ci woo affaire Yàlla daal.
Dëgg la.
Mais ku gën a farlu jël. Du dëgg? Te Sénégal am na luy gagné, lii gagné coupe Sénégal da koo am, parce que bu amul woon luy gagné coupe, ñi ñibbi Sénégal gënu leen. Mais gën na leen ci football.
Dëgg nga dëgg.
Bu leen gën lewul woon ay joueurs ñibbi na. Ba ñu daan am joueurs yu bon yi daaw ñu fa yàgg. Dañ daan dem noos nii rek, lekk beñanaar yi ñëwaat.
Wax nga Waaw.
Du dëgg? Mais bi ñu amee joueurs yu baax yi, gis nga ni mu demee.
Waaw, évolution.
Du dëgg?
Changement.
Ñaan day dëgëral yaakaar mais du faj soxla.
Wax nga dëgg de.
Ñaan day dëgëral yaakaar ba pare kii naka la.
Am na sax ñu naan ñaan ci mentalité la, ci xel la.
Maas, est-ce que xam nga sëriñ mënoo ko fee jële? Xam nga loolu?
Déedéet, te kenn mënul ci moom dara.
Bureau boo dem, boo yoree suufu bureau ba 100 butéel la nga fa. Bureau boo dem, waaja toog ca bureau ba mu ngaa 100 ndomba bala moo toog diwu ba foofu xasaw xun. Du dëgg? Waxal rek.
Wax nga dëgg.
Ndomba yi ci ndiggal sénégalais yi, boo ko dindi woon jóor ko ci dëkk bi, dëkk bi àttanu ko.
Déedéet.
Sëriñ moom da nga leen koy bàyyee rek, seen yëpp la. Léeg-léeg dañuy dem ci tubaab bi sax ñuy visiter nit, nga gis mu takk ba takk dox gi. Te yow yooyu yëpp amul sens. Xanaa am loo tey gàllaaj am na de. Am na ñu ko mën. Du dëgg, mais ñi ko mën du ñu génn fii di mbeb mbebi. Parce que tey sama benn rakk da koy wax, yaa ngi dégg, est-ce que xam nga nee na tàng gi ci almet, nee na est-ce que xam nga lu ko yàq? Yéex a tàkk. Mais boo doon def kos rek mu ne pour. Kon musibaam. Du dëgg.
Wax nga dëgg.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ruq bi, xam li ñu xam, toog fi ñu toog. Du dëgg. Mais sëriñ yi ñu indi fii, li tax ñu ñëw fi mooy lépp Sénégal vraiment sëriñ la. Te am na ñoo xam ne dañuy mbuboo sëriñ si, mais duñ sëriñ. Sëriñ yi dëgg duñu ñëw ci internet bi yor wax ji.
Sëriñ ñu bëri, sëriñ ñu bëri, nañ ma baal ci kàddu gi, ay collecteur d'information lañu.
Waa kay, ay Sëriñ lañu.
dañuy collecter, ay courtier lañu. Waaw, collecteur d'information mooy comme supposons ñi nga xam ne dañuy def gisaane. Du ñëpp nag, mais am na ñi nga xam ne sañ naa ko wax, dañuy faral di joxe information yoo xam ne sax amaana sax man mii di journaliste man maa leen koy wax, ñoom ñu baaxee leen ko. Erreur yi nga xam ne dafay xew, c'est un peu facile. Wax dëgg fa Yàlla, ñuy faral di joxe yenn information yoo xam ne aussi tamit amul quoi.
Bi def ak signature Balla Gaye. Te mu yuuxu. Bi mu yuuxoo noonu, Tafa maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu.
Tapha Tine.
Waaw.
Ba muy bëri Balla Gaye.
Signature bi mu yuuxoo noonu. Benn sëriñ moo ma woo téléphone. Bi ma woowee téléphone, xam nga lu ma wax? Mu ne ma Tapha Tine du daan Balla. Ba pare mu ne ma Balla ta nii lay daanee Tapha Tine. Ba ñëwee si biir làmb ji, Tapha Tine romb na ma sax, naa ma dégg naa sa wax yow. Ma wokk benn membre Tapha Tine, ma ne ko man. Tapha dafa ñëw di def demi flexion. Ma gis muy def affaire, ma wax kenn ne ko est-ce que kii doo leen ko jëlal ay mbuusi ndox mu dëgg si ba si digg géew bi, ngeen jéem koo dagg ak yooyu quoi, a daaneel ko ci digg géew bi. Waa ji bàyyiwu ma xel. Parce que boobu bi dama li sëriñ bi wax, bi ma taxawee si digg géew bi, Tapha Tine romb ma yor sarax bi, te sëriñ bi dafa ne bu yoree lii rek moom li ma la wax dana ko def. Tapha yor loolu romb. Am na ko ma taxawal sax ba may dem, mu ne ma yow looy wax ñii, fekk xëcc naa kenn ci mbooloom, xam naa turam bu baax, di ko wax fekk comprendre, mais bu defoon li ma ko wax da ciy génn. Est-ce que xam nga Tyson bi muy bëreeg Moustapha Gueye, Père Moussa ñu ngi moo ko nettali, nee na dafa jóge Inde, benn waay mandi ba wengalu quoi. Woo ko ne ko loo may jox ma dindi la loxo Tyson bi. Mu def mu jàppe ko waxi ku mandi bi. Moustapha mbotee Tyson, Tyson teg loxo bi rek, nee na xelam ni yar ci li ko waaj wax.
Ay waay.
Loxo bi mu teg moo tax daanu wut di croisé bras bi tëdd ci ne ko daanul mbaa nga dem. Comprendre ni mu la, mais sëriñ yi, sëriñ carrément laa wax de, duñ ñëw fii. Man léeg-léeg sëriñ wax ma dara te sëriñ boobu du nangu ma tudd daraam, te ma nga toog ci coin. Mais sëriñ bu mbasin wu dàq laa parfum wu, mais kooku fan ana liggéey kaayam? Dàq laa encaissé. Mais dama ne la affaire sëriñ du génn ci affaire Sénégal moom. Wax dëgg Yàlla, wala du ci gaaw a génn daal, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ñaan nag moom baax na trop, kenn waxul baaxul.
Dëgg la.
Mais sëriñ si jël Wally Seck, jël keneen, suba mu jël keneen ak keneen, wax dëgg Yàlla loolu moom mun naa ñàkk.
Dëgg la, c'est important.
Parce que man mus naa jël benn sëriñ, mus na benn waykat bu mag di wax ak sëriñ bi ci beneen turu waykat bu mag. Man ma jot audio yi, envoyé waat ko sëriñ bi. Da doon lox sax.
Nga ne ma.
Way, te boobu bu ma jëloon audio yooyu publier ko, réew mi tas.
Day waaw, day mi kay day
Te ñaari artistes yooyu chaque jour dañuy reeyan kee jàppe ko boppam.
Ndeysaan.
Te ay waxam man maa ko déglu.
Ay waay.
Maa woo sëriñ bi wax ko, sëriñ bi dafa tiit. Nan laa def ba jot si audioom yooyu? Yaa ngi dégg?
Ci Yàlla.
C'est que àdduna rafetal rek moo fi am solo.
Moo am solo.
Ba pare sëriñ yi wax ni yëpp duñ xale. 35 ans saa boo ko xasee am sax.
Am na solo, am na solo. Ñu ñëw ci benn pas boo.